Jàmmaarloo bi leen rek la. Li koy bañ a am jàmm ji dëggantaan mooy lan? Mooy moom mu respecté askanu Sénégal, respecté suñu élection, respecté suñu calendrier républicain, respecté xola, respecté suñu élection, teg ko ci yoon, ñu bàyyi ay transfert électeurs yi, jëlee fii sàcc yeeg yenn coow yeeg yenn fitna yi, ñu respecté, teg bureau de vote yi ci yoon, respecté gars yi, mandataires yeeg ñëpp, ñu jox ku ne cëram, kenn du am benn lenn looy déplorer, ñu teg topp élection yi ci bureau de vote yi ba ngoon jot, ñu daal di génn waxi xob yi, ku nekk la nga am nga am ko, ñu teg ko si yoon. Malgré xam nañu fichier électoral bi baaxul, mais ni xale yi demee voter massivement, sàcc bi day metti si ñoom.
Mais Karim, gis nga Sonko, mun nañoo wax ne bokk na ci quelques rares opposants yi, wala sax c'est le seul opposant mi nga xam ne moo jóg wax ne carrément il n'est pas d'accord ak cadre unitaire bi li ñu bëgg a def. Bien vrai que mu ngi koy rafetlu, moom du signé. Gis neen aussi c'est diversement apprécié. Est-ce que yaakaaroon ne loolu dina dem ba diaboliser ko? Xam nga Sonko, mun nañu wax ne moo nekk homme politique boo xam ne nit ñi dañoo dugg ci vie privée, même sax di lijjanti ban kii la bokk tarixa ba la ko ti wax ay salafiste ak yeneen yeneen yoo xam ne mun na ko yàqal fii ci Sénégal. Te ku wax cadre unitaire bi, da ngay gis ne dafa regrouper kër tarixa yi fii ci Sénégal. Est-ce que jàppoo ne loolu dem ba mu jàpp ba fii Sénégal kilifa diine yi diaboliser ko ba mu ko yàqal benn électorat bu am importance aussi?
Mais Ndiab. Ndiab, man taalibe laa. Man xoola, man amul ko ma gën a nekk taalibe Sénégal.
C'est vrai.
Sonko ta wane na taalibeem quoi, xam nga fi mu bokk. Keroog bi ñu koy jëli ji, mu ne du dem. Keroog ba muy dem di wuyu ji, ñëpp gis nañ sëriñam moo dem ñëw fekk ko fa, ne ko demal wuyu ji, ànd ak moom gunge ko mu dem wuyu ji. Loolu taalibe mën na weesu loolu.
Mais sëriñ boobu, ñu bëri jàpp ne daf koy mbuboo aussi.
Mbubboo. Mais Ndiab, il faut respecter les gens.
Abdou Karim.
Sénégalais yi nañ, c'est-à-dire xoolal, il faut nit ñi respecter nit yi quoi. Man tey mën nañ ne damay mbubboo Baye Niass, parce que xalif bi li mu mujjee wax Macky Sall ànduma si. Te am na sanction taxaw ne ànduma ci, te mooy sama sëriñ la. C'est-à-dire yooyu ay wax la rek, c'est des choses yoo xam ne dañuy wax taxawul. Gis nga, nit da nga koy respecter, te sa diine lu mu la sant mooy doomu aadama li mu la wan, yemal ci loolu quoi. Gis nañ ko mu am sëriñam, sëriñam di ko wax defal, muy def, am na ndigal, mu ngi topp sëriñam. Keneen bu ko neexee bañ a, bu ko neexoon moom mu bañ a am sëriñ, c'est pas forcé da nga war a am sëriñ.
C'est vrai.
Bu ko neexee mu nekk ibaadu, bu ko neexee mu nekk chrétien, bu ko neexee mu nekk kii animiste. Lan la xanaa du sénégalais? Donc problème bi, problème mooy xam nga lan la, mooy cër bi nga xamante moom la Sénégal baaxoo, ñun ñëpp ñu xam ko. Ñu koy delloowaat Sénégal, te ñun dañu am sëriñ, ñun Yàlla moo ñu dimbali, ñu am réew moo xam ne dañu am ay wasila di ci jokku di jaamu Yàlla, ñun ñuy womat ci suñu diggante suñu borom. Ñun ñëpp ci loolu la ñuy dox. Am na si ñoo xam ne ñii fii lañ far, ñii far fee, ñii doxuñ ci lii, ñii dox ci lee. Léegi nag man li ma gëm mooy dañu am gars yi bu ñuy wax naan Sonko dañ koy diaboliser. Est-ce que affaire bi du dem ba mujj gi mu mujj xam ñu naan dafa respecté wul kilifa yi wala? Mais kon Macky Sall lan la def?
Ñu bëri fu mu toll nii dañ naan kii da nit yi fitna la.
Waaw,
Am na ñu waxee sax naan Sonko góor gu pànk la.
Waaye léegi Sonko bu dee nitu fitna, Macky Sall lan la?
Voilà.
Macky Sall li mu def Khalifa Sall, Macky Sall lan la? Macky Sall li mu def Karim Wade, Macky Sall kon lan la? Macky Sall li mu def burki dem Barthélémy Dias lan la? Kon Macky Sall en personne léegi ñun, ok, Sonko ñu nekkul dara, Sonko nekkul dara Sénégal. Ñooñu duñ dara. Léegi ki ñu jox ndombal tànk, jox ko xola Sénégal, teg ko ci condition yu baax, jël réew mi teg ko ci loxo, mu nekk xola personnel, mu nekk kilifa gu mag a barki démb rek, waxuma la dara, mais ay vrai contre valeur la def. Li sa ak Djibril Ngom moom la. Dem taxaw, un gars boo xam te ñëpp gis nañ dafa wor, un traître koo xam dafa trahir. Yow nga ànd ak moom, yow mi nga xam ne yow yaay représenté Sénégal, statut bi nga yor nga xam ne da nga war a image boo xamante dafa war a méngoo ak suñu réew. Yow nga jël un traître, nga taxaw di photo ak moom, jox ko enveloppe, taxaw photo ak moom. C'est-à-dire non, dama la bëgg expliquer benn affaire boo xam ne la moom premier personnel état ki nga xam ne moom moo jiitu ci réew mi, mooy kilifa réew mi yëpp, ñu tànn ko, moom ci boppam contre valeur lay prôné, loolu lay dooleel nii.
Mais Abdou Karim, certes image yi boo ko analyser si côté président Macky Sall, le président de la République bu mu doon, ça peut choquer. Mais aussi il faut reconnaître aussi Macky Sall démissionné wul si APR, il est le président de l'APR et comme tout bon politicien, fu militant jógee rek aussi daf koy accueillir. Abdou Karim.
Non, non. Non, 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 ñun waxuñu.
Est-ce que tey loolu du problème?
Ndiab.
Est-ce que tey la question bi nga xam ne dañ koy wax à chaque fois, président de la République ak président d'un parti, loolu moo tax fu mu toll nii nit ñi xaw a frustré par rapport à ces images aussi?
Ndiab,
Il faut lui reconnaître aussi casquette chef de parti bi.
Ndiab, C'est-à-dire chef de parti, ah. Xool, chef de parti ak président de la République yëpp, pour man xoolal, Sénégal foofu la ñu war a jógee ñun. Ñun dañu war a jógee ci xoolal ay kii instant ay casquette politicien la sol fii, fii président la, fii nekk bu la neexee nekk dëmm. Wëlbati ko. Non, attends, non, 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 bu la neexee xool nekk dëmm, ngeen baal ma si baal bi ne non, instant yi man politicien laa woon quoi, mais fii président la, non, parti bi laa géré. Il faut arrêter quoi. La politique, c'est l'art de bien gérer.
Certes.
La politique, c'est du affaire u dëmmante quoi. Ñii ni ñu def politique moo ñaaw. Jox politique def ko affaire warante, affaire u dëmmante, affaire ça. Xale yi dañu war a jàng ci nit ki nii.
Histoire du Sénégal retenir na Macky Sall, mënut ci dañ. Lan la fi def dafay des dans l'histoire. Kon moom, est-ce que waru xalaat xale yi nga xamante ne dañ leen war a jàngal ay jaar-jaaram ak politiquement? Politique bu Sénégal kenn du ko defar. Ni lu tax politique war a nekk ay dëmmante? Lu tax war a nekk ay waxante yu ñaaw, ay reyante, ay indi ay nervi, ay jiñ nit ay loo xam defu ko, ay sosal doomu aadama? Lu tax politique war a yegg foofu? Ana valeur, ana ngëm-ngëm? Après tout, ñoom ils se disent des musulmans wala ay lan lañ? Ils disent des catholiques wala ñoom ay lan lañ en réalité? Donc man ñun li ñu metti loolu la, ñun li ñuy xeex jàpp ci loolu da cee bokk. Mooy dañu war a jéem a fexe nekk ay homme de valeur. Genre nit yu mel nii mënuñu ñëw trahir coalition bu lëmb. Xam nga, yow nga jël ko, yow kilifa réew mi nga jël ko di photo moom, di affiché wu, di ko jox ay enveloppe. Corruption li mën na weesu corruption mooy war nga gars yi ma jox la xaalis. Lii lan lay jàngal gars yi?
Mais la Mais la transhumance aussi nekkagul crime Sénégal aussi, Abdou Karim.
Li moo defar Sénégal lii. Waaw, transhumance, non non. Non, c'est-à-dire man dama lay wax, man maa lay wax côté éthique, maa lay wax ay moral, maa ngi lay wax ay kii ay, c'est-à-dire man dama lay wax ay problème mu nit laa lay wax, doomu aadama sénégalais. Ñun dañu ñëw pour dindi lii. Njaab, ñun lii lañ war a dindi Sénégal. Moo tax chaque fois may am problème ak ñenn yenn gars yi. Gisoo opposition bi, des fois ma am ak ñoom problème, parce que dama gëm ni ñoom li ñuy contrer Macky Sall waruñu ci taxaw. Ñoom li ñuy contrer Macky Sall waruñu ko def. Des fois nga gis kenn ko jàpp benn nit, yàq deram, waxal ko dara si internet wala publier benn journaliste wax ko loo xam ne amul, parce que juste rek parce que peut-être kooku journaliste boo xam àndul ak sa opposition wala wax na loo xam ne peut-être neexul opposition bi.
Mais est-ce que nekkul loolu, Abdou Karim, dafay rejoindre rek ñuy wax ne c'est la société sénégalaise ci boppam moo am problème, ou bien même sax li ñuy utiliser li nga xam ne mooy information yi, la démocratisation de l'information, parce que mun nañu RTS nga bëgg leen nga bañ leen, am na yenn dérapage yoo xam ne du fi génn. Te est-ce que aussi n'importe quelle personne leen war a jox aussi micro aussi pour muy wax? Parce que gis nga keroog la dernière fois Aïssatou Diop Fall sur ce plateau mu loon offusqué wu aussi par rapport ak dérive yi nga xam ne ñenn ci Sénégalais yi da ngay def sa émission du la neex ñu génn di lay wax ba di dugg sa vie privée, voilà, te loolu xamoo lu mun a yàqal dëkk aussi.
Mais man loolu dama ko déplorer. Man ànduma si njàpp. Man chaque jour ma wax ko.
Mais yenn ci activistes yi aussi dañuy nekk aussi ci champ boobu, Abdou Karim.
Bañ naa ko, man xoolal ay vidéo sax laa si def. Xoola, waaw, ñoom ñu bëri na, c'est-à-dire moom laa ne loolu lu ñu war a xeex la mu dañ. C'est-à-dire xoolal, il faut ñu xool ban genre nit lañ bëggal Sénégal. Il faut ñu xool, parce que gis nga, dama ko wax souvent, ma ni képp koo xamante ne da nga jël ni da nga jàpp ne xeex bi, affaire bi këppante acide la rek, xeex yàq der la rek, loo mën a waxal sa morom waxal ko, affaire bi du warul yegg foofu. Affaire bi dañu ci war a sóoraale Yàlla, ndax Yàlla ku bëgg mu barkeel sa yëf, ah, da ngay respecté ay yëfam, te nit ñi ay yëfu Yàlla lañ. Nit bu la tooñee nga yem ci lam la tooñ. Nit boo ko xamul, bu ko waxal loo ko xamalul.
C'est vrai.
Bu politique bi dem ba ñoom, c'est que au fait Macky Sall dafa dem ba yóbbu Sénégalais yi ci benn gars yi dañ dem ba nekk ay monstre quoi. En réalité gars yi dañ dem ba nekk benn animosité boo xamante ni mujj gi kenn xoolatul lenn, kenn xoolatul Yàlla. Loolu nag dafa doy waar ci réew. Imagine avenir Sénégal dans 50 ans bu fekkee lii mooy politique gu Sénégal. Ku nekk yaa ngi xool noonu rayee nit, da ngay waxal nit téléphone génnee ko, da ngay def li kii di ku nekk, c'est-à-dire ñoom ñëpp affaire bi dafa mel ni genre ndumbelaan la, genre ndumbelaan la quoi, genre àll la, ku jekk sa borom lekk ko. Te loolu dara waralu ko lu ay njiit yu bon. Nit ñi ñoo dem ba après seen xol yi commencé de ba dellootul si Yàlla. Te ñun bu ñu fàtte li ñu taxoon jug démb, mooy dañoo jug pour Sénégal tegu ci loxo yu set, loxo yu nit ku ragal Yàlla. Sénégal nekk dëkk boo xamante ni Yàlla da koy dimbali par rapport ak li fi nekk, yërmande Yàlla wàcc suñu biir. Ndax Yàlla su bëggee nattu xeet, yërmande lay dindi. Sénégal am na richesse bu nekk. Chaque jour ñu wax ko fi: uranium, thorium, fer, lu ne, pétrole, donc or. Kon lu tax Sénégal warul mën a naat? Parce que problème mu nit la Sénégal am. Sénégal amul problème mu richesse, problème mu nit la am. Mu nit ku ragal Yàlla. Mais ragal Yàlla mi ngi commencé ci sa bopp yow, ci sa digganteeg sa doom, sa morom doomu aadama, si la nga koy waxal lan la, fan nga ko teg. C'est que yooyu daf ci am solo, c'est très important. Léegi loolu nag suñu combat la ñun. Man de sama combat la.
Abdou Karim, ndumbalaan boobu ngay wax wala crise de valeur boobu ngay wax, est-ce que nekkul moom moo dem ba raam dugg suñu justice pour wax ci l'affaire Kilifeu ak Simon? Gis neen carrément ñu teg leen loxo par rapport ak mbirum ñu njaaj ci passeport diplomatique, mais vidéo yi nga xam ne moom la procureur auto choisir pour autosaisir, bi ñu ko xoolee légalement, c'est sur la base de faux, parce que dafa am loi boo xam ne dañ ko voté pour bépp vidéo boo xam ne filmé nañ ko nit à son insu, ku ko filmé leen war a jàpp, mais pas koo xam ne l'auteur bi nga xam ne mun nañoo wax ne moo def yooyu les fait. Tey au-delà de yi nga xam ne moom la ñuy jiiñ tey Kilifeu ak ki nga xam ne mooy Simon, nga xam ne sax ñu féetoo ak moom ak ñu ëpp ci population sénégalaise bi, gis neen après ba ñu libéré kii di Bougazelli, Kilifeu amatul droit nekk prison. Ban jàngat nga ciy def?
Waaw, c'est-à-dire déjà dossier Kilifeu bi moom dafa am yoo xam ne déjà daf ci am, mooy côté man côté justice sax laay wax. Mooy dossier boo xam ne dafa waroon dem flagrant délit, ñu yóbbu ko instruction. C'est déjà loolu rek problème la. Moom laa la wax sànq ci instrumentalité bi ñuy instrumentalité justice sénégalaise bi.
Mooy parce que Kilifeu activiste la. Def na ay erreur certes, mais ñoom xooluñu yoon.
Tout à fait.
Ñoom dañuy xool naka la ñu mën a écraser, parce que kii ko benn élément la boo xamante ni élément bu am doole la ci taxaw contre pouvoir boo xamante ni day noot askanam.
Il dérange.
Waaw, il dérange. Donc loolu nag moo tax léegi nag ñoom ils en profitent. Ils en profitent, c'est très simple. Léegi nag moo tax ma ni nit boo nekkee ci xeex, nga nekk ci xare, da nga xam fooy taxaw. Yàlla nag mooy nattu jaam, Yàlla rek a xam. Bu ñu toppee justice sénégalaise bi fii, duñ fi jóg ci loo xamante ni du dëgg. Boo demee ci kaso bi, di nga fa fekk ay nit yu baree bari yoo xamante ni nit moo leen di bañ rek jiñ leen viol. Ñuy wax leer nam leerul, am na amul, ñii ci kaso bi toog di xaar nekk institution, ñu fàtte leen fa. Ñu toog ay 5 ans ci prison bi, kenn jugé wu leen.
Tout à fait.
Xoolal, man dama def prison, li ma wax xam naa ko. Ay nit yoo xamante ni dañ doon xeex rek, xeex, erreur am si, ñu fàtte leen ci kaso bi. Ay cambriolage nga maanaam comme li ñu waxal le gars là ki doon filmer Kilifa, nga xam dañ dafa tëb tëb kër jàmbur doon sàcc, ñu jàpp ko. Moom ñaar penam ñaata la? 6 mois la xaw ma ñaata. Am na si ñoo xam ne 5 ans lañ ci tëdd. Xam naa am naa ci ay xarit, ay ñoom cuun sama xarit la, ba léegi dañ ko fàtte ci njël, mi ngi bëgg a def 8 ans, moo gën a yàgg 100 mètres.
Ah bon?
Si, c'est-à-dire yooyu xam nga moo tax man des fois dama bëgg mu nekk rek parce que benn nit la bu siiw rek, ci moom la ñu yem di wax di wax rek. Des fois da ngay wax ne libéré Imam Ndao wala libéré diw, nga am koo xamante ne mi ngi si kaso bi, li mu dañ ko tooñ tëj ko, te pourtant sénégalais la comme yow, am ay àq ak yelleef, te yoon joxo ko àq ak yelleefam. Juge d'instruction bi ba mu ñëwee ba jël dossier yi la ko jël teg ko, fàtte ko, beneen ñëw mu teg ci kawam, beneen ñëw mu tegaat ci kawam, beneen ñëw ba ñu fàtte ko, ba kooku ñu affecté ko, keneen ñëwaat ñu fàtte ko ci kaso bi. Donc loolu ay àq la yoo xam ne ci ñun sénégalais yi lay delluwaat, te pourtant juge yi ñun ñoo leen di fay. Léegi nag kaaw Kilifeu, c'est très simple, ñun ñëpp dañu war a jóg. Maa ngi koy man maa ngi ñaax waa Y'en a marre di profiter ci émission bi wax leen nañ jóg pour Kilifeu, parce que dañu fàtte, dañ naan Simon dafa feebar, mais Kilifeu il est malade. Moom il est malade ba pare. Xam nañu Macky Sall jaay doole la def, parce que ñoom bu ñu respecté woon justice rek, affaire bi du dem institution, kii lay yem, flagrant délit lay yem. Flagrant délit, 3 fan ngay tëdd si kaso bi, ñu dem juger la. Bu ñu la tëjee bu yàgg ba yàgg ay 3 mois la wala 3 mois nga ñibbi. Donc gisuma lu tax ñu war a bàyyi waaj si jël bëgg ko fàtte foofu. Loolu moom gaa ñun xam nañu du yoon. Waaw, loolu du yoon, mais mooy li ñuy wax si Macky Sall rek. Moo tax moom la wax ma ne ay cadre unitaire yooyu nañ dem wax ak Macky Sall nañ ko. Est-ce que ñoom keroog bu ñu fa nee wax nañ ko li Gaston def? Est-ce que fàttali nañ ko Penda Ba? Est-ce que wax nañ ko Farba Ngom nervi yi muy engagé ñuy dal si kaw nit yi? Est-ce que wax nañ ko Aliou Dembourou Sow dafa ne woon nañ génne jaas yi? Moo tax ma ne la ñoom nga xam ni cadre unitaire boo xam ne ay membre APR ñooy membre fondateur yi, ñoom bëgguñ jàmm, parce que ku bëgg jàmm, Macky Sall ngay wax arrêté nga def transparence ci élection yi, nga xam ni pare nga ci instant yi nii, da nga war a tàggatoo, da nga war a tàggatoo. Tàggatoo mooy 2 ans moo la dese, yow bokkatoo, nga taxaw def élection te fexe ba.